Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte rek bu baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen, di dalal ay ndaanaan, waaye saa su ne rek di topp aussi lépp loo xamante ne rek actualité la. Keroog ñu toogoon ak moom, muy suñu frère Fall, nekk le préparateur mystique de Gris Bordeaux, ñu waxtaan ak moom ginnaaw li nga xamante ni moo di làmb jéeg ni mu demee. Ni ko noonu tey rek ñu seet si waat ko, dalal ko, dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi. Fall, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la nuyu, la frère.
Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp di journaliste.
Micro.
Ma ne ko ñu ngi leen di fay yéen ñëpp. Xam nga kenn amul seen fay parce que yéenay gindi nit ñi quoi. Journaliste moom dafa war a gindi nit ñi, wax leen li am. Réalité warta am lu muy jàdd, warta am lu muy def. Li mu gis ci bëtam mu di ko wax. Bañ see teg leneen. Loolu daal maa ngi koy sant journaliste yi koy liggéey ak ñiy toog ci plateau yi. Waaw, parce que nit ñi dañ lay déglu. Am ñoo xam ne yoruñu télé. Am ñoo xamante si ni yoruñu déglu si seen kàddu rek la ñuy déglu la fa xew. Surtout làmb yi nga xam ñëpp mënuñu ko seetaan. Kon ñooñu normalement dañu war di tëdd njaaxaanaay bu ñu toogee si plateau yi di wax li nga xam ne moom moo nekk.
Macha Allah ci nuyoo boobu noonu, waaye comme ni ma ko waxee rek, yàggul dara amoon nañu jotaay ak yow, waxtaanoon li waral ci làmb ji. Tey ñu toogaat ak yow. Tey dama bëgg ñu ñëw ak yow tuuti rek ci sénégalais li waral li nga xamante ni aussi moo di jotaay bi. Naam, bëgg nga def ay révélation, waaye aussi bëgg nga wax ak sénégalais ñu gën a bàyyi xel ci yenn yi nga xamante ni mi ngi xew ci làmb. Lu waral tey génnaat bi nga xamante ne def nga ko ngir jàkkaarloog sénégalais?
Génnaat bi mooy dama seetaanaat làmb ji. Boo ko demee ba xool ko, ñu si bëri sax daje ne ma: mais yow gars yi, man dama déconné woon, mais Gris ndax naan la de. Mu ne ma ndax lan? Mu ne booy déglu si affaire yi da ngay dégg Gris ngi dóor, Ama ngi dóor, Ama ngi dóor rek. Bécaye rek ngay dégg ni, mais Gris ay dóoram mi ngi dal de. Te ñu toogoon si plateau bi ñëpp xam nan lan mooy làmb. Gis nan teg seen bët. Mais xam nga li gën a bon? Ànd ak borom barke, fu mu far nga far fa. Gis nga borom barke bu la dee dimbali si alalam, da lay dimbali te Yàlla tax.
Dëgg la.
Mais bul ni damay wax lu ko neex. Loolu du àdduna, parce que kenn yorul wërsëgu kenn. Boo amee sa soxla nga dem wax ko mu fajal la ko te Yàlla tax. Bu la ko fajalul, beneen yoon mu fajal la ko boo ko fekkul. Mais bu boo ko boo am na wax, am na ñoo xam ne booy lekk seen alal ci jaamu leen sax, dañ lay jéppi, du la respecté, du la jëg teg ngay nit. Man noonu laay dundee ak nit. Man milliardaire rek lépp laa yemale, xooluma nit ci dërëm. Lu ma mënee nekk ak yow damay nekk ak yow, xooluma si yow lu ma lekk sa alal. Lew na ma.
Dérangement bi nga am ci plateau bi lan la?
Non, plateau bi dafa doy waar. Bécaye Mbaye kañ la gëj a rapporté lu neex ngir li koy wër? Saa bu yaram wi tàngee muy gën a wax. Yuuxu Bécaye dafa baaxoon ci làmb, mënatu la am ndax ñi koy fréquenté ci làmb, ñi koy fréquenté ci plateau bi dañ ko war a bàyyi ak plateau ni mu ko daan gérer. Xoolal jamono bi yuuxu Modou Lo, di yuuxu mbër yi, di def ci mbër yi, di wax li nga xam ne mooy logique. Lu mu la wax rek boo demee vaar gis ko. Mais léegi mënatu la am ndax pàccoo beeg xëccoo bi ci biir. Non, kii lii la koo ni te kenn seen baat sax moo neexul pour rapporter, mënuñu ko. Reportage dafa am ñoo xam ne dana mën a rapporter làmb dafa am. Après na nga wax ci làmb nekk na, mais rapporter làmb dafa am ñu ko moom, nan ko bàyyi ak ñi ko moom. Plateau Bécaye dañ ko war a bàyyi microcentral bu làmb commencé ñu bàyyi ko ba mu jeex, lu waaye di wax nga wax ko, parce que day wax logique bi, day wax li nekk, du far farloo. Mais làmb ji da nga koy déglu nii, man dama ko seetaanaat, man maa ngi woon stade, gis naa dafa xew. Mais ñiy wax dama ne ni yow da am na ñoo xam ne sama copain damay xulum ñoom, mais yow Gris xeex na xeex, ñu ni non. Ku ci nekk na bi nga ko seetaanee te nga ni mais man gars yi da ngay ree ba tas te ñu fa toogoon ci plateau bi la. Ay far yi ñaaw nan bàyyi yooyu, ñu bàyyi Bécaye ak plateau bi, ñu toogoon si plateau bi yëpp, ku dul Bécaye waxoo fa lu am. Man maa waaye jeng bu rëy bu salte boo xam ne teguñu ko fenn.
nga gis ni jeng dafa am ci reportage
Ama Baldé bu doon ci boxe la, Gris Bordeaux mooy doon meilleur ci marque ci coup yi mu jël. Gaynde la nag, mais wax dëgg Yàlla dafa daje ko dàq xeex ci làmb, mais feeñul. Ama Baldé pourtant protestant bi mu waddee gis naan ko te waxuñu ko, te xam na ni ku ko waddal.
Te kenn ŋaangu ko. Naan gaañ na ko ci bët ak fay yoog patati we moo dugg si bëtam baaraam. Docteur yi duñ la fumiste, duñ la saytaane, ay appareil lañ yor. Mun leer naññ. Gis nga fii coup bu dalee fii day teppeeku, mais baaraam bi moo dugg si bët. Mais man yooyu yëpp naqariwu ma, métti mais plateau yi ñu bàyyi ko ak Bécaye Mbaye bu làmb commencé, moom mi nga xam ne mooy tëdd njaaxaanaay. Mais yi ñaawa fa am yu salte yoo xam ne si ñu mérité wuñ sax plateau, toog plateau. Boo toogee plateau ñaar sa mbër ak mbëru kaneen sax buy bëri, da nga war a wax logique liy dëgg. Mais dara yi dëgg waxuñu ko fa. Man maa leen ko wax, fu leen neex yóbbu ma, dara yi dëgg waxuñu ko fa. Leen rapporté dafa salte. Dafa métti Sénégalais yu bëri. Ak waa Médina ak supporters yi Gris Bordeaux yi, parce que mais teewul seen xol seen na, parce que lu ni fàng kenn du ko jeex. Portable yi léegi dafa bëri, mënoo nëbb lenn, mënoo làq lenn. Ku ko gis xam ni lii nekk na. Léegi dëkk bi dafa développé. Loolu nit ñi dañ leen ciy xeeb rek. Ñu toogoon si plateau ba yëpp lax ku dul Bécaye waxoo fa logique loo xam ne dëgg la.
Bu làmb dooree, Bécaye Mbaye, Fadam ak ñeneen ñi fa nekk, ñoom ñooy yor li nga xamante ne mooy communication bi.
Waaw, xam nga Fadam après ci combat bi wax na ci wax na wax joo xamante si nii wax na logique gu làmb ci. Mais plateau bi nit ñi di déglu combat bi di daw, nit ñi dafa am ñoo xam ne dañu bëgg di déglu loo xam ne mën
Diwa ngi dóor, diwa ngi dóor, diwa ngi jàpp, diw def na lii.
Jàpp na diw, def na lii. Amaa génn Gris génn na ko saako yi, Gris ërtal na ko, prothèse bi wadd na. Doo ba tey déggoo ko te gis nan ko, mais duñ ko wax. Te foofu prothèse dans
bee nga war a jàppal far bi, dañoo far ngir bëgg mbër mi wala dañoo far ngir
waaye jeng ak far. Jeng ak far ak fa borom daraja ñu far far fa. Te borom daraja ju bu ñu waxee dëgg tam mu jox leen. Gis nga li nit ñi di ragal a wax, man dama ko naan fàng doj ci dëgg fa naqari waa Medina, raqari képp kuy supporter Gris Bordeaux ak axlu làmb amateur boo xam ne faroo fenn. Na ñuy wax logique bi, dëgg bi. Fi mu toll internet bi dafa tas dëkk bi, mënatoo nëbb dara. Mais xeex bi boo dégloo seen rapporteur da nga naan Gris Bordeaux dee na. Ama lépp ma dal. Ama bi xeexu deux loxo yi amee li kuum commencé ñëw. Mais benn benn bi Ama yëpp day jël. Fu mu ñëwee gauche bi lay dal. Nit ñi defuñu. Affaire yaa ngi si portable gars yi, techniciens yi génne lépp. Te ñoom ay ancien mbër lan, ay mag ñu nekk si làmb lan, yàgg nañ fi, xam nañ lépp fu loxo dal ak xam nañ ko, ñu ngi xool. Mais jeng ak naafeq ak bëgg a toroxal as gor, Gris dafa leen di déranger. Moo tax man la woy Ama boobu dañ koy jaay. Ama moomul loolu. Ama la ni bañ a dégg boobu. Moom foog mu jaay ñu woyam boobu. Gris la am ñoo xam moom la ñuy bañ a dégg, bu ñu jógee ñu jóg. Bu ñu jógee rek ñu jóg. Daf leen di déranger, daf leen di te mënuñu si moom Non, am na yoo xam ne soxor la ak bon ak ñàkk doon sportif ak nit ki li ko Yàlla may nga bañ ko, nga bañ na daanu 10 fois cachet day yokk, mbooloom day yokk, parce que fulla lay wane.
ñaar. Moo leen déranger ci Gris?
Mais làmb Gris dafa metti, ma wax la ko tey nag. Làmb Gris, mbër mu muy bëreel boo yeewoon bu Gris defee 200 defal 100 francs, parce que am na ñu def 400 ci xaalis laa la ko wax. Boo defee 1 million ci mystique Gris Bordeaux, am na ñu defaat lu mat 3 taxaw di la xaar te bokkuñu ak yow ci làmb ngir daaneel ko te mënuluñ ko dara nag. Bisu tey bii ku ci génne di ndaanaan. Amaa mu jóge ci defet war a ñëw, làmb ji dëgëre nii. Amul ci mystique, mënuñu si mystique dara. Kon xam na ni ki niy guerre, xam na ni doomu Ndakaaru la. Ndakaaru moo jóg keroog, mënuñu si moom dara.
Mais maa ngi koy dégg sànq si say kàddu, yaa ngi koy insister, borom daraja, borom daraja, dafa am borom daraja bu taxaw seen wet.
Non, xam nga làmb ku mu neex la, pas di leen fay.
di leen fay, di leen
Mais dafa am ñoo xam ne fu nu far am mbooloo mu fa far. Mais boo fa faree tam farle ko, mais li am li mbër mi di jaayante, waxal dëgg gi, borom daraja am na ci droit. Am na droit far fu ko neex.
Borom daraja jooju kan la?
am na
Ku Sénégalais xam la wala?
Waaye dama ne dama tudd kenn, mais dama la borom daraja ñi may wax, am na sama wax ji bu génnee xam am nañu ko wax. Am na borom daraja yu ko faral ci làmb ji, ku ne xam na ko, di ko jàppale, mais teewul ñun lijjantiwul loolu, am na ci droit fa la mën a far. Mais nag ñi nga xam ne ñooy suq yi ak ñi nga xam ñoom ñoo war a taxaw tëdd jaaxaanaay faral waa ji, ànd ak moom faral ko, mais nan wax logique li xew ci géew bi. Mënuñu ko toroxal ci làmb li ko des ci carrière am pour ñu dégg ko, waxuma bii de, mais yi ci des mënuñu ko toroxal ci làmb.
Kon na nga jàpp ni Gris dañu ko bëgg a génnee ci làmb.
Waaye keroog
ci communication, ci suufeel li muy jëf ak yëpp daal, gis-gis boobu ngeen am.
Plateau bi nan bàyyi ak Bécaye Mbaye plateau bi muy wax li am, ñoom après ñu commentaire, loolu lan am, parce que mënuñu ko sax wax. Même làmb seen wax neexu ci, seen yuuxu neexul ci làmb. Xam nga ni Bécaye muy yuuxu yuuxu yuuxoom yooyu lii wax day dem ba Bécaye animé rek daan yuuxu, mais léegi amatu ko sax parce que duñ ko may temps bi, te lu yaram mu gën a tàng mu gën a rapporté, mu teg ko ci temps. Mais ku ci nekk kii nii kii nii kii naa ba ko cax kii te xamuñu làmb, mënuñu ko xam nan làmb mais mënuñu rapporté. Nan bàyyi ay Bécaye ak affaire yi mu géré ko.
Dama koy dégg léeg-léeg, am na ku ma ko wax. Ne ma nañ daan amee.
Ampleur bi moo amatul ci làmb.
Léegi gërëm gee ëpp ci plateau Maa ngi gërëm.
Non, amatul wayaan. Dañuy wayaan rek, wayaan Ak wax lu neex nit ak far lu neex nit, bu subaa nga xëy seeti ko lëndi mu def dara sa poos na fi jóg ci làmb ji.
Dañ daan xaar ci làmb.
Làmb ji dafa doon dafa am promoteur bu bees bu génn ci làmb ji, muy Alburaax di Baye Ndiaye.
mbër mi
Li muy tëgg nii dafa jafe, dafa neex. Ay grand combat nga def ko ci genn ngoon. Mu réussir, teg ko ci temps. Kon nan kon affaire yi tam nay gën a jax. Nan ko bàyyi ñi nga xam ne mais mënatuñ ko. Loolu dafa am téye micro dafa am. Match Ablaye Diaw Moussa ne yuuxu jaraaf kii ba rapporté, da ngay bëgg mu ñëw. Fu mu àndalee chaîne bi da ngay bëgg nan ko jox Bécaye. Xaadim Samb ba mu cay toll daf daan neex, ñoo ko moom, mais ñii ay technicien lan, ay kii lan, mais dafa am yoo xam ne danoo jeng, danoo bëgg cromp, danoo bëgg bii. Ba doon wax logique, bëgguñu kenn mer. Te bis bi borom ay millions la ci def. Bëgg bis bi taaru, bëgg bis bi neex, bëgg bis bi rafet. Kon ku fay toog taaralal bis bi, waxal logique bi. Parce que dafa tëgg ba pare fay dem toogee nee di seetaan. Kon ku ñëw da nga war a wax, ku ñu jox micro la xoolal, waxal li am, waxal li am. Mais damay seetaan làmb ji nga ne Ama mi ngi rey Gris, Gris benn dóoram dalul. Bu doon ci boxe ma jël drapeau bi dem ñibbi. Ci boxe rek li mu marqué, li mu jël moom. Te noonu xam ni mage na ko ñaatam, est-ce que matul 15 ans? Taxaw ñëw, ëppoo ma doole, ëppoo ma mystique, ëppoo ma lenn, taxaw fecc fecc mi, animé stade bi, taaral bis bi, bëree bëri bi.
Ñu bëri dañoo wax ni li Ama am ci Gris, ba ko Siteu amee ci Lac de Guiers, dañoo jox Siteu ndam. Te donte ne moom lañ daan. Parce que gis nañ ni Siteu bëri na, def na lépp, waaye arbitre loxo Lac de Guiers la yëkkati. Waaye Siteu lañ ne félicitation, yaa am ndam. Ñu bëri ne la moo tax tamit defuñu ko ci Gris, parce que jàpp nañ ne Ama bu ñëwee day jaaxaanal Gris te mënul am loolu ci Gris.
Non, ngoonu keroog bu jaaxaan am, Ama Baldé mooy jaaxaan. Mënu cee daanu. Ibrahima Jonn mënta daanu ci ngoonu tàkkusaan googu. Danoo pare. Danoo pare ci côté yépp. Xam nga, pare ci physique. Pare ci moral. Moo waral mbër muy doñu Ama Baldé nga taxaw di animé nu la neexee di fecc. Lijjantiwoo sax sa coffre. Parce que mënoo jeex kuy dalante ak Serigne Ndiaye, Gris 2, Lac Rose, Modou Gueye. Ñaata ñoo xam ñoo ñaar ñett ñoo xam da nga si génne Ama ëpp leen doole. Di contact lu mat sëkk, kooku Ama tam vraiment war nga ko mën a gérer. Dàq xeex Ama. Di ragaloo contact ak moom, dëbbante sol ba ma la waxoon ma dëbb la sol nga plaqué dem nga tegaat. Làmb ji dama ne la Yàlla cat, mais bul baaraam dugguloon si bët bu ñu ñëwaat taxawaat nga gis loo musta gis. Parce que du jeex ci làmb ji. 30 minutes mën na ko mbapat ak Ama.
Mais ñami ñu ngi
Dañu foog ni xeex bi la, mais Ama mbapat mi la Gris gënoon a liggéey.
Mais après bëri na ay challenge yoo xamante ne gars yi def nañ ko ci bi mu demee ardo bi baaraam bi duggee ci bët bi, ñu bëri ne nañ Gris moo baab arbitre bi pour bañ a bëri si waat, parce que bëggutul woon dara ci làmb ji.
Ñi dañu ñaaw làmmiñ, mais billahi ku xool làmb ji xam ni Gris deful benn triche ci biir jàkkaarloo ba bi ñuy tàkkali ko, benn triche defu ko. Kan moo def triche? Ku yàbbi prothèse am. Ku gën a féete xale Ama. Ku jóge ci defet, ñoom ñaar ñëpp jóge defet, mais Ama moo waroon a diriger làmb ji. Diriger la waroon def, ñëw jàpp Gris këpp ni ko foogee woon moo amul. Mais Gris amul fu mu tricher ci làmb ji. Kuy waxal Yàlla da nga koy xam. Moo ubbi xeex bi, moo njëkk a song Ama, génn saako yi, Ama wàcc prothèse am. Te moo mag ki jëm retraite nga fexal loolu. Mais jëm retraite gi du question ñàkk jom ak Ama, du question ragal jom, dafa daj xa gi gaa yi retraité nii. Ku ci fonk sa yaram yaa ngi toll sa digg doole. Ku ci entraînement góor dëgg, 40 at ci ngay toll sa digg doole. 40 at, 45 at ci la góor di toll ci digg dooleem bu fayul boppam.
Te yombul, dañuy gis génération Gris ñi nga xamante ne dañuy bëri ak moom wala ñuy bëri ak ñeneen ñi di daanu, mais Gris pour mbër daan ko ba toog ci koom yombul, donte ne defetam yu bëri ci ay yëkkati loxo arbitre wala quatre appuis ci yooyu rek lañ nit mën a daanee Gris.
C'est que mbojjum kaani la, kaani gi foog nga toxoñu doo koo jàpp. Te am na foo xam ne boo fa duggee sa bët boo jàppee doo bëri. Daa mooy dafa booy yi dañ ko mënul. Ku ko ciy daan di nga ko daan, mais kenn du ko ci humilier daan ko, duma daan ko, kenn du ko ci def. Jamais mënta am ci làmb ci. Mën na def faux pas Gris, combat am yëpp mooy ñëw bëgg la massacrer, def faux pas, mais jàpp ko duma ko daan ko Gris Bordeaux doo gis ci làmb. Kuy tekk ngem loolu dafa am ñu ko Yàlla may ci làmb.
C'est vrai.
Duma daan amu ko, mënoo ko def. Waaw, mais plateau bi moo ma métti. Nan ko xoolaat ñu Bécaye Mbaye mu xoolaat ngir Yàlla. Sénégal yi danoo namm sa wax ci plateau. Yuuxu làmb moo amatul. Da ngay jékki-jékki diw maa ngi koy woo, diw nii, diw nii.
Waaw, gërëm ki.
Defaluñ dara promoteur bi ci làmb Defaluñ ko dara.
borom fii, borom fee, borom fii.
Di xool mbubb moo sol ak tubay joo sol ak këlëg koo seet si. Defalu leen dara.
Bëri na.
Loolu kese la nekk ci làmb ci.
Waaw, bëri na de, bëri na.
Mbasin ñun sol ak yëpp nga dem après nga wayaani ko mu may la ko. Mais doo ñëw ci làmbi jàmbur fay ci ay millions, sponsor yi taxaw. Mais ngi de sponsor yi ni gis sax buñ ko doon wax.
Tableau yi bëri na, tableau bële, tableau bële, li ñuy wax ci yeneen ñi nan ko wax ci tableau boobu mu neex.
Waaw, ki dugal xaalisam ci làmb.
Waaw, jàppale promoteur bi. Pourtant sponsor, gis nga bële, gis nga bële, gis nga bële sax moo tane. Mais diw daw, diw sokaabe, tailleur dew ak yi ñàkk fayda yooyu, nan ko arrêté. Ñàkkuñu doon sol, yàgg na noo solo avant ñu leen di solal.
Ak ay dëgg.
Nan bàyyi sponsor, nan bàyyi saboté làmb ji, yemale mbër yi. Borom daraja bu faree fii, yow boo ko faralee sa xortam, mais li nga gis wax ko, ay nit a lay déglu, da la faa teg di la fay. Mais defatuñ ko léegi, dañuy wayaan ci plateau yi rek. Père Bécaye nanu jàppale te Yàlla tax mu gérer plateau am.
Wayaan gi.
Yuuxoom yi dafa Mais Père Bécaye ay façon yuuxoom, ay façon affaire gëj nga ko dégg ci làmb, nan wax dëgg, amatul.
ñi gën a lënte, loolu moo la métti. Amatul, déedéet, amatul.
Xaadim Samb yuuxu ngànj kii gaa nga fee lee lër ba fële leen ko dagge lële xàncu kii la ak yooyu.
Lamine Samba Yuuxu
Ah, Lamine Samba ñëw sax yuuxu. Wala affaire yi, mais dama ne la ñi moomul làmb, ndam ñoo xam ne après làmb lan moom di wax ci làmb. Yooyu d'accord, toog sa télévision wala toog sa site di def yooyu. Mais biir làmb, bu làmb xasee bi làmb fa ne foo amatu fa.
Dëgg la.
Nanu xool, parce que làmb xare la, da nga koy pare ay weer, bu ci négliger dara, boo koo ci cof rek mu gis boppam.
Ci lu wér.
Te làmb ji dañ koo fonkoon, tegoon ko fi wér mu ni duñu daan, ñun ndam lañ doon jël si. Bisub keroog ndam lan bëggoon a ñëw jël si ko yóbbu ko, xañ na nii la ko Yàlla bëggee nag. Man na am amoon ba kenn war dafa wala dara, kon dañuy sant Yàlla. Mais it suñuy supporter teeru nañu ba tey Medina nanguwul mu génn fa, ma nga Medina ba tey. Kon ñun ngàcca ngalaama. Ama Baldé tam di ko encourager, di ko féliciter. Ci côté yëpp di féliciter ñaari mbër yëpp. Parce que gaynde la, am na jom. Parce que taxaw na giita ngaas ak Gris Bordeaux. Mais ci boxe ñoo ko gañe. Ci bëre tam lan ko def, génn na saako yi. Mayu ñu liggéey. Am na ci droit, mbër mu la àggee fa sori, loolu duma ko ci yedd, dafa génn. Ci biir géew bi def na la muy def, mais antanul ko mu doon defal. Mu tegaat ko ci suuf, nangul naa ko, dafa su forcé làmb ji fi mu jóge la ak fi mu jëm, te champion la.
Macha Allah. Ginnaaw loolu arbitre yëkkati loxo Ama Baldé. Ndax da ngeen nangu décision bi arbitre bi jël, wala da ngeen di déposé waat recours, wala lan la?
Am na loo xam ne magi faas yi ñoom ñoo ko yor nag, man dafa am yoo xam ne mënuma tëb tëb wax ko, mais nag man bu doon man kase kase kase, man ma def recours.
Nga def recours.
Waaw, parce que làmb ji du làmb ju mu war a ñàkk, da cee liggéey, da ci ay coono frais ci. Mais nag la waa Fass def ñoo xam, waaye daal li wér te wér moom ci médecin yi nga xam ne si ni ay tënk, ay kii, ay appareil. Ñu xool ko, taxu xool baaraam bi xam nga doon bokk nga bët dafa xóot. Gis nga bët lu la ci gaañ dafa jafe. Fii coup fii bu dee def nga benn armation, coup fii mooy teppeeku comme Gris Bordeaux Eumeu Sène.
R4, dëgg la.
R4 bi day teppeeku, mais biir bët dagg foo ko gis wela.
Am na lu
Eumeu Sène Xaadim Njaay ba bu ko fàtte dawul, ñu bëri dañ daw, gis nga coup fii tëf, Eumeu dóor nañ ko fii mu teppeeku ñëw bëri. Bu ñëwee xol mooy tane que bët moo doy waar, dafay laal xol. Bët dafa bokkatoo, lépp lay jàpp, bët dafa doy waar, dafa metti, baaraam dugg ci ba dagg ko ba daggaale mbaru bët bi. Bët la doon ñàkk, bu yéegaatoon tuuti docteur bi nee na mu ñàkk bët, parce que ndox muy génn ci bët foo gisee baaxul.
Amut.
Ndox bu du der, mais ndox buy génn ci biir bët baaxatul. Bu monté woon tuuti, bu laaloon ci per bi rek mu ñàkk bët. Ñu waxuma ko, mbind maa ko wax ak appareil. Mais Gris du koy daw, mais ñu bëri nag dafa daw combat bi, dafa lii ñi ko wax mooy am gis nga ku bañ bañ nga rek. Mais Gris am na loo xam bu amee sax da nga war non non, parce que kii du dawkat, ñi moo affronté yëpp ba Bombardier di tër gaa yi maa ko affronté. Dóor ko sànni ko nee. Eumeu Sène gaynde gi première kii maa ko daan, deuxième bi mu doon gaynde ñëw ñu xeex ba daan ba daa ànd mu daan ñu bëre boo xam ne ci cadre boxe maa ko ci mën, mais ñafe na ba daan Gris Bordeaux, parce que ku daan la ñuy wax, waxuñu ko dóor.
Dëgg la.
Àndaat nit ñëpp kontaan si ñoom, ñu def benn tour Dakar. Muy lu neex, loolu mooy làmb. Boobu Bécaye Mbaye lan la yuuxu ci làmb jooju? Dañu dañ leen war a yokkal seen kase ban leen daggee. Kooku day fay defar làmb, dafa am ñoo xam dañuy dund ci làmb, parce que xam na ni jesneer jaaxalu ko. Mbub mu rafet jaaxalu ko.
Dëgg la.
Li muy yor moo koy ñaqal boppam. Ba xëccaat fi doomam teg fi, nan jël na ñi yor télé yi laay wax, site yi, nanu xool ñi nga xam ne dañuy jëmale làmb kanam, promoteur itam bu nu dof. Baye Ndiaye jeune la boo xam ne génn na fi mu toll nii di jëngal dëkk bi. Ñu jàppale ko tam di taaral bisam. Wayaan mi di ko arrêté ak bëgg lu neex nit. Loolu tey waxuma ci ñaari mbëri, tey plateau bee tax sax may wax tey. Nanu xool plateau yi ñi ciy wax. Nëbbatuuma, làqatuma, mais wayaan mi ci plateau yi dafa ëpp. Mbër sax day bëre ñu jekki-jekki ne combat baa ngay dem, fekk ñi ngi si tëyër diw wala diw diw. Diw boroom kii kee teele ko, kee feele ko pour lundi ngeen dem fa. Mais moomu leen làmb ji.
Dëgg la.
Loolu bu làmb jeexee la, mais làmb di daw ngay wayaan di gërëm nit. Sponsor bi ci fay dërëmam, promoteur bi ñafee ak moom ba mu signé ak moom contrat, ngis tableau ba nga wax si tableau ba. Pourtant bële tableau diw la. Bee tableau diw la. Ah bee nga ni kii Aziz Ndiaye alburaax alburaax, seen publicité bi, seen diwlin bi, seen ceeb bi, nga gis photo yi di ci wax sax. Mais diw ma toog këram yor benn fef tam tey dinaa la tudd sax dañ ko fay wax.
Ci ñi ñuy tudd ñëpp dañuy toog plateau, xam nañ ñu war a tudd tey.
Kon tudd gi daal du gratuit.
Tudd bi du gratuit. Te làmb ji, promoteur bi da ca def ay millions pour bisam. Ngir Yàlla ngeen jàppale ko ci bis bi. Mbër mu dóor ngeen wax ko, mbër mu nu dóor ngeen wax ko, mbër mu bëre ngeen wax ko, mbër mu daanit ngeen wax ko. Loolu la leen fa tege.
Waaw.
Mais tegewu leen fa pour ngeen toog ci plateau yi di wayaan. Arrêté, arrêté leen lii ngir Yàlla. Làmb ji, borom Alburaax ay millions la ciy def. Est-ce que jigewul làmb ji booy seet bu jigewul sept 500 millions, est-ce que kenn xamu ko? Ay mbër yi mag lañ tëgg, ñëwal wax ci publicité, table publicitaire yaa ngi fa fees del.
Dëgg la.
Mais waxuñu si dara, diw diw diw, combat day daw sax ñuy wayaan.
Du yoon.
Non, nan ko arrêté. Làmb rapporté daf ci baax yuuxu. Xaadim Njaay daf doon, Xaadim Samb daf doon yuuxu. Père Bécaye Mbaye, da ngay xool imaginer Père Bécaye kañ leen gëj a gis rapporté bu neex, ndax bu waxee fii micro bi, kenn ni ko Bécaye, kenn ni ko nii, kenn ni ko nii, maa ngi gërëm, gërëm loowul leen kenn. Bu ngeen dee gërëm, ngeen bàyyi ba toog seeni site.
Waaw.
Ñooñu, est-ce que jox nañ promoteur bi dara? Sponsor yi ne ci làmb ji ngeen di gërëm, di ci tudd, di jaar seen tur, te ngeen bàyyi wayaan mi.
Dëgg la, dëgg la.
Làmb ju am dimanche nga gis ñu wër dëkk bi. Gris Bordeaux, Ama Baldé ñuy dóor rek ngay dégg. Te man chaque jour sama droite fu Ama ñëwee remise naa ko mu dal ko. Ba pare gëdd ko, ërtal ko, dóor ko protestant bi, wax ko, déggoo kenn ko ci wax ci plateau bi. Am na lu xew foofu ak plateau bi, kii bi wadd nag dara. Nan ba arrêté naa féq gi te jàppale promoteur bi génn di yëngal dëkk bi muy Baye Ndiaye Alburaax. Di leen ñaan seen neex na. Jëm sa kanam, loolu laa koy ñaanal.
Macha Allah, macha Allah, maam, ci kaddu yu am solo yi nga xamante ne ba tey ñu ngi ko seqoon ak suñu frère Fall, muy waxtaan bu am solo ci tëj. Gis nañ aussi démb ñu aj kenn koo xamante ne biir Fass la nekk, muy Ada Fass, ci ni mu dundee ci làmb ji. Loolu tam ñu taxaw ci tuuti rek, parenthèse daal di romb. Naka nga gisee décision boobu CNG daal di jël?
Waaw, Ada, man tey laa ko yëg de, pourtant ba tey leeralul ma daal ci comme ci lan la leeralu ma ci lan la ko
Ci wàllum temps bi mu jëloon, jël tempsam ci mystique bi. Ñu woo ko mu war a bëre, génnaat demaat ba stade bi ñëpp di kaas si dafa war a ñëw bëre. Loolu defoon nañ ko ci test yi, donte ne dinañ dagg sa xaalis, mais am na nu muy ëppee dañu lay aj parce que règlement moo ko wax. Ci loolu lañ sukkandiku ba aj.
Waaw, man nag li ma xamoon ci affaire aj bi laa ci xam. Pour man maanaam xasa xaalis rek la ñuy dagg, moo tax jaaxaloon na ma. Mais comme que yow nee nga dafa am foo xam buñ fa àggee dañ lay aj. Te règlement ko signé woon, d'accord. Mais tam mu bind baalu rek parce que avenir la, xale la.
Dëgg la.
Te borom baax la.
Mais ni nga xamante ne aussi doxalee na ko keroog ci làmb ji.
Waaw, man aada loolu xam naa, xam nga làmb dafa doy waar.
En tant que préparateur mystique la ngay gis ci loolu?
Waaw, xam na, xam nga man làmb jàmbur comme Baye Fall. Muy gaawale affaire am ak yéex ak bagage yi bëri yi, yéex a dugg gi tam mën na ci jàpp. Tam bëgg a def lépp ci biir géew. Mais aada man tam su ma ko indi woon. Bi guy gi summi ko, Baye Fall foofu sama doom day la, sama xarit la. Bu guy gi summi ko, ma gis guy gi man mi indiwul aada, xaaji butéel dama ko naan dootoo ko sotti ko, demal fel guy gi dem sa yoon. Mais ci biir bëre bi tam respecté ko. Parce que guy gi pour mu daan Ada Fass tàkkusaan googu tam du ci yaram mi, du ci bëre bi.
Du ci gàllaaj.
Te aada non fu muy ëpp aada gàllaaj. Aada ko ëpp sañ-sañ bis boobu. Mais xam naa ay tegtal lay topp parce que mbooloo bu nu dajaloo ko ci nekk naa la nii foog nga def ko.
Loolu yéen ñi ànd ak ñoom tamit du ngeen ci am part aussi. Mbër mi moom bësam rek ko ñor te tamit boo xoolee entraînement yi ni muy métti. Voyage ak dem fépp tamit, bu teel sangu songu war nga xool ñu la ci dagg ay millions.
Waaw, mais xam nga ñun pare nan bu yàgg. Parce que man booy seet bagage yi bëri indiwuma ko ci stade ba de. Ay butéel dama teel a jeexal pour bu yaram mi tàng échauffé, parce que xam naa bu arbitre sifflé rek talaatay ndeer lay.
Gris dagg nañ ko ci làmb ji.
Non, est-ce que dagg nañ ko ci làmb Gris lu ko
Dégg nañ démb ñu ne Ama dagg nañ ko presque lu xaw a jege tuuti ci ay 3 millions wala 2 millions.
Lu mu def?
Wax nañ ko, ah, dégg nañ ñu ngi koy jëlee ci info boobu ci suñu grand raay ba.
Gris Bordeaux dañ ko dagg Parce que man démb laa mujjee gisee ak moom, mais wóor ba Gris Bordeaux dañ ko war a dañ ko dagg kon wala.
ñu ngi koy leeral démb.
Gris Bordeaux est-ce que dagg nañ ko?
Est-ce que dagg nañ ko? Moo tax may laaj loolu ci leeral.
Non, Dégguma ko de, mais buñ ko daggee tam xam naa warut a bëri parce que avant temps bi desatuñ fenn. Mu dem ba ci wàllu CNG tam, lu ma fàttee wax la. Dafa am foo xam dafay toll kenn du duggaat si géew bi. Te pourtant dem nañ ñun ba génn ci géew, ñoom dañuy doon trois personnes, ñun bu ñuy dugg ñu téye ñu. Te ci waa CNG la. Muy président CNG mu ñoom tam ñu yemale mbër yëpp. Dem nañ ba ñaari mbëri ne si Jules Balde jóge fële taal jumu sondeel ñëw sànni ko sunu sumikaay. Yooyu yëpp ay provoqué la, day toj làmb. Di la nuyu, xam naa tension bi rek te deret dafa fort. Waaw, deret dafa fort te xam nga xam naa lu la digal la rek te bul la ko digalee da nga koy def, mais nag foofu dañ ko blindé woon jour boobu nag. Waaw, foofu moom li ko waroon dafa rëy. Li ko waroon sondeel mënu fa dara. Mënu faa toj dara.
Dañ pare woon ci côté yëpp, saayir ak baatin.
Macha Allah.
Macha Allah, Yàlla suturaal rek te yokkuñ sutura. Mbër mi pare.
Jërëjëf Fall, ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne defoon nañu ko lépp rek, aussi wax sa xalaat ak indiwaat aussi ay leeral ci li nga xamante ne mooy bés bi ngeen jóge woon. Di kontaan bu baax a baax a baax. Xam naa dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp. Di ngiri Serigne Ndiaye, Lagrose, Abbas Ndoye, di nuyu Abbas Ndoye bu baax, suñu président écurie. Ku mat président ngi noonu, mat li mu doon. Vraiment président yëpp bu ñu mel ne moom, écurie jëm kanam. Waaw, di gërëm Ablaye Mbeng, di gërëm ñëpp, ay Serigne Ndiaye, Lagrose, Pam Ndoye, Modou Gueye, ñëpp. Waaw, di gërëm sama rakk ji Maodo tam, ni mu taxawoo rakkam rafet na, magam. Waaw, tey gërëm tam bépp journaliste boo xam ne yaa ngi jub tey jubal tey wax te bañ a jeng. Maa ngi lay gërëm. Ñu si des nuyuwuma leen. Rapporteur boo xam ne lépp loo gis nga wax ko, mu tegu ci temps li nga gisee nga seet ci Yàlla di ko wax, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Ku ci ko ci deful bokkoo ci. Dama wax noonu la. Képp koo xam daal ñi toog si plateau bi yaa ngi jubal tey wax li am, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Ñi ko dul wax maa ngi leen di ñaanal jàmm, mais boolewuma leen si nuyoo bi.
Jërëjëf.
Ñi toog si plateau yi di jeng di xalaat di lundi ba fu ñu dem woyaan moom, boolewuma leen ci. Waaw, wasalaam.
Merci beaucoup Fall ci jotaay bu am solo bi. Lépp rek doon aussi waxtaan boo xamante ne saa su ne dañu koy indil Sénégalais à travers Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax ci jotaay bi maam, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.